Diggante jullit ak morom kam mooy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Surtout nag heure bii nii nga xam ne ci la sama baay waxoon maam Alaaj Sëriñ ne ko te pays jabaroon ngay fanaan ba njël niit, soo dikkee mën a kóor sax fajar di la niit te kaayu la kabar tuure yaa ko lamboo. Daay lewet nangu lor xol ba loolu lamboo. Loolu seen maam la ko sama baay wax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di jéggalu bu baax a baax a baax, ma seet di bég bu baax, bég goo xam ne ngir Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fu ñu tuddee Moustapha nag wala sëñ Fallou, ku deful nii ala saaga ndey. Xam si problème takk takk ko man soxla, waaye du yàgg. Ma waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu suma sëriñ, di nuyu mbooloo mi yëpp, dina berndeel sa nuyoo bopp, Cheikh Ahmadou Muxtar Ibnu Cheikh Seydi Alaaji Mamadou Fadil. Ñëpp ak lay siyaar, man sa taalibe, sa mag, sa xarit, sa jaam, Serigne Mansour Ndiaye Ibnu Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye. Waaw, ko moo lay nuyu moom, nuyu gu sell sell sell, di ci teg sarak yi yëpp, Cheikh Moudou Hafiz, Cheikh Alaay Serigne borom dëkk ak taalibe yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu surafa yi, suñu xarit bii toog, Serigne Saribu, doomi suñu bàyyi Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Aydara, ñoo lay ndokkee ci bis bi. Sa bis bi sa bis la, sa bàyyi ko naan hubbi ca Daaru Ridwaan, dëkk hubbi ci Medina Salaam, dëkkal la ñaari pays, pays bu nekk Moustapha dafa toog, sa bàyyi da hubbi waxtaan. Ñun ñëpp ñu ngi lay sant, suñu wéttal nga, suñu yaakaar nga, suñu xarit nga, ñoom kuréel ngeen. Di ci teg Sirif Abdou Majid Haydara, doomi bi Alaaj Moustapha, ak mboolem surafa yi fi nekk yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu taalibe yi yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne taalibe nga def sa bopp, man Serigne Mansour Ndiaye maa ngi laa nuyu. Yaa xam mu xadam nga, yaa xam taalibe nga, yaa xam sëñ daara nga, yaa xam ab alaaji nga, yaa xam ab sang nga, waaye gannaaw taalibe nga daal, Serigne Mansour Ndiaye moom nuyu na la. Maa ngi bëgg sama xol bi it nag teel rek tax di xamal mbooloo mi ne leen man Serigne Mansour mii taxaw fii tey, taxawuma suma taxaw, taxawaayu Cheikh Alaaji Mamadou Fadil, taxawaayu Cheikh Alaaji Mamadou Xayri, taxawaayu Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye, taxawaayu Cheikh Seydi Alaaji Serigne Wuri Touré, moom laa fi taxawee. Du taxawaayu maqaama, taxawaayu dono la, te dono kenn bëggu ko. Dono kenn yàkkamtu da doon na kenn. Kon du taxawaayu bànneex, du taxawaayu bànneex. Ñàkk pexe moo tax may jël micro bi da wax ak njaboot ak sëñ Fallu, da wax ak njaboot ak sëñ Alaaji Xayri. Su ma ko Yàlla man la wooyee, kattan lu Yàlla lu def ci man la, waaye du suma mbégte te du ma ko mas a bëggee ba yemal xiyam. Ñàkk suma baay Alaaji Aliou Ndiaye toog palaasam, ñàkk sëñ Xayri toog palaasam, ñàkk maam Alaaji Fallu Touré toog palaasam, ñàkk maam Alaaji Sëriñ toog palaasam, ñu ne ma yaay kilifa gi. Loolu du dono bànneex, du suma bànneex man de. Man Serigne Mansour maa ngi taxaw ci méttit woo xam ne bu ngeen ko xamoon yéen ñëpp, bu da ngeen ma sabbalal ci Yàlla, ñaanal ma Yàlla ci barkeb si Alaaji Fall, ndax cër bi ma jox ndéeg ñoom xattanu ma ko, waaye foog ko nag ma wartal ko ba sëñ bi dégg ko, ndax duma ko xuruñ mukk. Si Alaaji Fall Touré doxal ma fi ak sang, doxalu ma fi ak sëriñ, doxalu ma fi maqaama, doxalu ma fi ak wilaaya, ak taalibe rek, ak taalibe rek. Nangul leen ma ko te Yàlla tax. Yéen guni yëpp ak mag ñi, su ngeen ma nangulee loolu, suma xol dana sedd. Aw ma keneen, xaw ma feneen, du ma dem feneen.
Waaw, man Sëñ Mansour, ngeen xam loolu yéen pësi pësi yëpp ak lépp lu faqee ko ci yoon ak taalibe yi. Kaddu gi nag kaddu taalibe yëpp la, te képp ku fi toog, toogoo ci bànneex. Tant bii bu ko Alaaji Xayri ronoon ak muñam mi, si Alaaji Xayri ronu ko ak muñam mi ak ni moo taggee Moustapha. Wa fi qurbatun wa xarbatun li rabbina, ko kenn ko ci àdduna bi mooy Cheikh Seydi Alaaji Mamadou Falil. Moom kenn ma sa ñaan fa atina yaa mutiyan najaata min kulli ma naxafu wa nisaaw. Kooku kenn rek ko wax ci àdduna bi, gisu ko ma ko ci benn téere. Téere baa ngi nii maa ma woon, mooy suma sëriñ, mooy suma wasila, mooy suma seexu murabbi, moo ma mottali ci Yàlla. Kon kaddu taalibe yëpp laa fi toogal. Kaddu gi mboolem koo xam ne wax naa ko nga dégg ko dara ab taalibe, xamal ne la nga toog du bànneex, naqar la ak jaaxle ak ñàkk pexe. Waaye tey su fekkoon suma gaa yaa ngi fi ba leeroo ci tant bi jàkkale Moustapha, kon suñu xol gën a sedd. Waaye nag ñoom ñëpp kenn demut, ñu ngi ñuy toog. Koo xam ne doyoon nañ la nga xebet ci ñii dara, jarul nga fee gàndeer ba fi dikkee yàqu. Man maa leen ko wax. Koo xam ne Cheikh El Hadj Mamadou Khayri doyoon na la, ñii nii kenn doyul la ci, yow nga seetnalee xaajale, yow moom yàqu nga. Booy ba nga toog doo fi jëlee dara. Ku xuloo peesoor peeseer, ku xuloo peesekat doo jarle, doo jarle. Kon ñun ñëpp doyloo nañ leen, kontaan nañ ci yéen. Suma waxi tey du bokk waxi démb de. Waaw, man li ma xenu ci jamaano bu ngeen ko xamoon, mboolem soxnaay kilifa yi, suma yaay moo fi desoon, soxna Alaaji Man Ndaw, soxna Cheikh Sidi Alaaji Sëriñ, ñoo ñoroon kemam ci kaw suuf. Man suma baay Cheikh Alaaji Aliou Ndiaye ak rakkam yëpp ak magam yi, suma yaay moo fi desoon, moo wàcc liggéey fan yi, dégg ngeen ko. Mboolem xalifa bu nekk Sénégal yónnee nga suma kër. Loolu sas wu rëy la ci man, ndax xamoon ne àgg naa foofu nit ñi, xamoon naa ne suma wax xam ne ñoom ne xam ñoom naqari rek, waaye xamoon ne nag ñor naa kilifaay diini yëpp ba kër bu nekk di ki dama jaare. Loolu sas la, dafa am loo xam ne bu la ko nit ñi sa waxee, sas na la sasu mag. Kon naqar yi ma boole dafa ëpp, waaye bànneex yi ma boole it dafa ëpp. Xàttan ma ci benn nag, ngeen ñaanal ma Yàlla ma attan ko, ndax li ma Cheikh Amadou Bassir wax dégg naa ko, nangu naa ko, gërëm naa ko, waaye métti na si man. Man Sëñ Fallou laa bëgg. Man koo xam ne maa la toroxal, man Sëñ Mansour, ci barkeb Sëñ Fallou laa la toroxalee. Man gannaaw maa la toroxal ci barkeb Sëñ Fallou laa la ñaan nga xala ko, maa la ko wax. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala akbar. Man Sëñ Fallou laa gëm, du ma bëree kenn. Sëñ Fallou rek mooy bëree yow. Seen baay xamul morom, defal na ma lépp, xamal na ma lépp, jox na ma lépp, ñàkk ma, jàq ma, réeru ma. Xam naa Yàlla, xam naa Seydina Muhammad. Dootuma ko laaj bi def ci kaw suuf. Lu nit rëy rëy baatin, ma ne naa ak yow. Mbooloo mi yëpp na 3000 nit. Lu fi nit xam-xam baatin, xam naa li nga xam, man naa li nga man. Soo ko defee ma def leneen, soo waxee ma wax leneen. Te duma aliyeer. Doomi wulu Yàlla kumal laa xam ta am sëriñ kumal. Man doomi wulu wi laa man. Man toppal fi yow. Man laa wax ne sama baay wulu wi la. Koolu sa bopp jógal. Koolu sa bopp laa wax, jógal laa wax. Nga wan ma lu ma xamut, ma def loo xamut. Ci barkeb Sëriñ Fallu. Waaye ku bëgg ma defar la nag, man toogal. Man ku bëgg ma defar la, barkeb Seexu Tijaan. Ñàkk ma, jàqu ma, doomi wulu Yàlla laa man. La Sëñ Fallu doxoon, lam nampoon laa namp. Waaye mu nampalaat ma nag beneen tëkk ak beneen diw. Ma ngande nag, moo tax ma ngande. Moo tax li may def kenn manu ko. Ku ma toppandoor ñu suul la si biir suuf si laa wax. Sëñ Amadou, sa baay waliyu Yàlla la.
Bu tiit bu ragal, maa ngi nii. Man Serigne Mansour, li ngeen ma xen tey moo tax ma say te dofuma. Xam naa li ma xam. Duma laaj kenn turu Yàlla mukk, duma laaj kenn turu Yàlla. Lu fi nit xam jëlal, ku xam luy wirdi wir daal. Li ma xam